Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënu koo yàggee ba xewil ko, luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen seen émission bi di Fatwa. Ngeen baax koo am guddeeg àjjuma gu jot ci waxtu wi, ànd ci ak seen xarit, seen mbokk al Oustaz Assane Diouf ci wàllu laaj yi. Émission bi ngeen xam muy Fatwa, ci gëstu borom xam-xam yi ak càmbar leen fuñ mun di nekk ci réew mi. Ci la émission bi waaxu ba Daaru Salaam Fass Mbaaw, fekk fa seen ilimaan ja, tabaarakallaahu, di jàngalekat, di borom xam-xam, di imaam Babacar Seck. Ñi war ko fee dalal, mu war ñoo waxtaanal ci tabaski. Ndax nag li olof di wax, luy ay di jàmbat. Jamono ji nag jàmbat bi yëpp ak soxla yi ak bëgg-bëgg yi benn rekk la, mooy tabaski, mooy gàtt booba ñu war a rendi ak la muy war a ànd ak ña ngi koy war a rendi ak yow mi koy war a rendi, li ngay laaj, kiiri ya ngay sol ak la kër ga laaj. Loolu daal ci ji jamono mooy soxlaay boroom kër yu bëree bëree bëri. Ba tax nañu ci bëri tey nelawatuñ, ñenn ñi yendalatuñ, ñenn ñi fanaanalatuñ. Fuñ ko mën a utee rek yaakaaree ko fa, ñi ngi koy dem di ko fa gëstu ji. Yàlla na Yàlla jàppandal ko ñépp, jàppandal goo xam ne gu kawe njortu lay doon. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon al Oustaz Assane, ma bàyyi la nga dalal suñu gan ak tay gi di imaam Babacar Seck.
Jërëjëf oustaz Adi, comme ni nga ko waxee, ginnaaw bi ñu la fayee itam ñu nuyu la, jaare ci yow nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaane ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ni nga ko waxee, ñu ngi fi ak benn borom xam-xam, ndax li muy yëngatu mooy ci wàllu daara ji, wàllu éducation ak enseignement, wàllu jàng ak jàngale, wàllu orienté askan wi, wàllu dabaatal ñi nga xam ne njàng xawoon na leen raw ci seen wàllu dund, mu fexe ba teg leen ci yoon woowu ñu xam seen diine. Kooku nag buñ toogee ak moom, toog nañu ak koo xam ne jamono soxla na ko. Li ñu bëgg waxtaan ak moom tey nag, oustaz Adi, mooy comme ni nga ko waxee, mooy lu xew di njàmbat, muy wàllu tabaski. Wàllu tabaski dafa dem ba mu nekk loo xam ne farataal nañ ko ci suñu kaw, ba nga xam ne léeg-léeg sax nga gis ku ciy daw ba faat tisbaar, ku ciy daw ba faat tàkkusaan, ku ciy daw ba faat timis, faat gee, ndax da ngay gis ne lii farata la joo xam ne il faut ma am xar bu may yóbbu ca kër ga, faat tisbaar, faat tàkkusaan, faat timis, faat gee. Yooyu yëpp am na, àgg na foofu ci wàllu tabaski ji. Mu bëgg ñu seppil nag li nga xam ne ci la bokk ak li ci bokkul ci wàllu tabaski boobu nga xam ne dëgmal nañ ko tey, ak yan orientation la ñu war a wax nit ki pour mu bañ a fàtte ne jaamu Yàlla la, waaye mu bañ a yaakaar ne mbiru aada rek la. Kon oustaz Babacar, ginnaaw bi ñu la dalalee, ñu bàyyi la ak mbokk yi nga nuyoog ñoom, waaye itam nga tënkal ñu wàll woowu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Assane, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di nuyu waa Walfadjri yëpp, di nuyu Oustaz Hadi, di ko sant, di rafetlu seen émission bi ak yaatal bi ngeen yaatal, macha Allah, ak tontu yi nga xam ni leer na lool. Ndax li may wax foofu rek mooy bari na tontu yuy jàll, waaye tontu bu tegu ci dalil, te loolu la islam soxla, moo bariwul. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, borom bi daf ko ni woon: summa ja'alnaaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwaa allaziina laa ya'lamuuna. Kon nag Oustaz Hadi, rafetlu nañ tontu yi, leer na, ni ngeen koy tege jaar na ci yoon. Li ngeen wax nag muy lu ñuy dëgmal, muy tabaski, Yàlla na Yàlla indi ko jàmm, ñëpp fekke ko ci jàmm, romb ko ci jàmm. Muy loo xam ne lii, comme ni ko Oustaz Assane waxee, Sunna la bu ñu feddali, waaye léeg-léeg ñu teg ko foo xam ne aada dana tax ñu teg ko foo xam ni mooy gën a diis farata. Dafay bari lu muy feeñ ci julli ci kii bi. Sunna la boo xam ne dañ ko feddali ci koo xam ne ñett daje na ci yow. Ku nekk jullit di gor te man ko te ne ko Màkka di aj, tabaski war na la. Nga dégg ci ni kon ñooñu la tabaski war: jullit nekk gor te nga mën ko te bañ a nekk kuy aj, ndax kiy aj Màkka hadiya moo ko war. Mën gi nag góor ak jigéen, mag ak ndaw a ci yam. Moom mën rek la ñu wax. Ñu wax ni boroom kër bi su ko mënee te ay waajuram amuñu, moo leen war a tabaski waaleel. Bu yore ay doom yu ndaw mënuñu, moo leen war a tabaski waaleel. Waaye ku mën nag yaa war a defal sa bopp. Suñu aadi loolu dafay feeñ ci da ngay dem ci kër, boroom kër gi du mën a tabaski. Ay njabootam ci biir kër ga ñoo xam ne ñoo ko ëppale fuuf, waaye comme amuñu soxna rek, aada tax na duñu kenn du ci wut xar. Da nga gis koo xam ne mbubb moom mu jënd ak daal yi mu jënd moo gën a cher xar mi. Borom kër gi bu doon lebi dina wuti xar. Loolu nag aada la, sunna la. Kon ku ko man war nga ko def. Ku dem ba mënatul, Imaam Malik nee na tegeeku na la. Am na nag ci biir ngiram comme Ibnu Rushd, ñoom gis nañu boo amee ko la lebal nga leb. Ibnu Rushd wax na ko, Ibnu Habib wax na ko. Muy loo xam ne ñu ngi ko sunnaal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci atu ñaareel ci gàddaay ga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam tabaski na, ren di ñaari xaram yu baax di ay kuuy yoo xam ne dañoo weex, oom yi ñuul, bët yi ñuul, gémmiñ gi ñuul. Ba mu ko rendee it, benn bu njëkk bi dafa ne bii sama tabaski la ak waa këram. Ba ca des mu ne maa ngi koy tabaski nee ni ci képp ku amul tabaski ci sama xeet. Ñu ni xikma bi tax ñu indi tabaski nag bari na. Ba ci jëkk mooy sant Yàlla ci xéewalu dund, ndax cosaanu cosaan ba ku ne xam na ni yonent Yàlla Ibrahima waroon a faat doomam ci ni ko borom bi subhanahu wa taala sant woon, ba Yàlla wuutal fa indi wa fadaynaahu bi dibhin azim. Kon nag bu Yàlla dogalee tey ñu wuutale ko xar, sant Yàlla bu rëy ngi foofu. Suñu aada dañuy wax ni ñi neexal tabaski fekke wuñu ko. Maanaam li tax li neexal tabaski, wala fi dañuy léeb ni ganaar ne dañu am dañuy teeru gan ga, defar lal ba ba mu jekk, ñëw fekk mu yàq lal ba. Ñu ne ko lu tax nga def lii? Mu ni parce que dama fekke nganale gi. Mais ñi tax ñu ne tabaski neex na mooy xar yi, ñoom duñ ko fekkee. Kon nag teraanga la bu Yàlla defal doomu aadama. Ku Yàlla defal teraanga boobu nag, nga jël borom kër muy am kuy rendi ko sa kër, ndax wa faddalna ala kasirin mimman xalaqna tafdila, xéwlu ko yàgg sa njaboot, la nga lekk reesagul nga mooy ci Yàlla, fayoo Yàlla teraanga bi.
Wallaahi dëgg la.
Kon nag teraanga la boo xam ni boobu moo ci jëkk, ñu sante ko Yàlla. Bu ña mu ni deret jooju ngay tuur nag, bu ëllëgee dañu koy boole ci sa misaan hasanaat. Deret jaa raw gaag weey ak yëpp dañ koy peese waale ci sa jëf. Kon muy lu am solo. Tabaski boobu nag dafa am ay charte yoo xam ne moo koy wéral. Bu njëkk bi mooy da nga koy yéene te Yàlla tax, parce que nusuk tuur deret ci lislaam dafay lu rëy. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax xul inna salaati, teg ci wa nusuki. Kon nag am na solo, mais bu ñu ko defee ci lu dul Yàlla rek dafay dellu ci cadre xiram. Kon nag ba ci jëkk mooy nit ki jël ko jaamoo ko Yàlla. Xam ne it borom bi subhanahu wa taala wax na ni lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ndax jaahili bu njëkk dañ daan def bu ñu rendee seen tabaski di ko taqal ci kaaba gi. Yàlla ne nag ni soxlawul yàpp wi, soxlawul deret ji, yëg bi nga yëg ni moo la defal teraange bi, nga sukkandiku ci di ko topp bañ koo may, loolu rek moo ci moom moo ko ci amal soxla. Bu ñaareel bi mooy bokk na ci liy wéral tabaski bi mooy ñu rendi ko bëccëg, ndax dañuy wax ne ñett kenn du leen rendi guddi: tabaski ak xarum tudd ak hadiya. Hadiya nag am na werante, ñi ni mën na ko def guddi, waaye ñett yi daal li gën a siiw ci mazhabu imam Malik mooy kenn du leen def, kenn du leen rendi guddi. Ba ca des mooy li ñuy tabaskee na nekk xar wala bëy wala nag wala gëléem. Yooyu mooy li siiw ci masaahibul arbaa, donte Ibn Hazm wax na yeneen wax. Ba ca des mooy li ñuy tabaskee na muy nay lu mucc ci ayib, bu mu feebar, bu mu làpp, bu mu ëpp, bu mu pat, bu mu laggi, lépp luy xeetu defu bu mu nekk ci xar bi. Ba ca des mooy xar bi ñuy jënd wala bëy bi wala nag bi bu ñu ko cotisé. Am na mazahib bi d'accord ci loolu, mais li gën a siiw ci imam mazhab imam Malik, Ibn Rushd sax wax na ni imam Malik nee na addi su bokk boobu nee na wérul aslan.
Bokk.
Bokk jënd nan cotisé jënd xar mi moom mazhab Malik, imam Malik moom d'accord.
Mën nañoo bokk nag yiwa. Mën nga jënd xar mi yéene waale ci sa waa kër yépp bu fekkee amuñu, loolu d'accord nañ ci. Waaye nag na kenn ku ne joxe nangam ñu jënd xar, loolu nekkul loo xam ne d'accord naan ko ci wàllu tabaski. Beneen bi, bëgg nañu kii tabaski mu wut xar mu duuf, parce que am na hadis bu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: xazimu daxaayaakum fa inna ala sirati matayaakum. Na ngeen wut xar mu baax, ndax ëllëg bu ngeen di jéggi siraat da ngeen di war seen xar. Te it bi Yàlla wax xar ma mu jote woon Ismaïl, dafa ni, wala Ishaq, dafa ni wa fadaynaahu bi dibhin azim. Kon nag xar mu baax te rafet, parce que lépp lu ñuy jaamoo Yàlla dafa war a baax. Même sarax, même ngénte, xar bi dañoo war a wut bu baax. Léegi-léegi nit di tudd wut xar moo xam ne mu doy waar la, wala lépp lu ñu tuddee Yàlla dafa war a baax. Ba ci des mooy bëgg nañu kii tabaski mu rendil ko boppam bu amul ngànt, te tam mën a rafetal rendi. Loolu nag Oustaz Assane, point la, tomb la boo xam ne bu ñu war a taxaw la. Parce que wàllu rendi, dama mës a fekkee benn nit di rendi xar, borom kër la sax, rendi na xar bi 30 minutes, xar bi seddul, parce que tuuti la dagg. Léegi ba xam ne kii dafa, parce que meddi la def fii rek, te këru jàmbur la doon rendi le noonu xar mi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni lépp Yàlla daf ko bind ci rafetal. Bu ngeen dee rendi, rafetal leen rendi bi, bu ngeen dee rey, rafetal leen reyin bi, te ngeen ñëwal paaka bi pour noppal la ngeen di rendi. Mas na gis kuy womat benn gàtt di ko rendi reyin bu ñaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: atumiituha marratayni, da nga ko bëgg a rey ñaari yoon, parce que dafa bëgg lépp rafet. Kon nag loolu moom, Oustaz Hady, ngeen gën ci taxaw ci rendi yen bi, bu ñu demee ba jub julli ga, nit ñi bàyyi ci xel di ko def defin bu baax.
Te loolu dagguma la sax, waaye lu intéressé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy naan paaka bi sax na ñëw. Waaye lu xar yi ak ni ñu leen di sefee ci oto yi ci jamonoy tabaski doy na waar, wala ñu dugal leen ci camion mel ni ay saaku yu ñu teg la noonu, yooyu itam lislaam bëggee ko noonu.
Wallaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yooyu moom yu jara bàyyi xel la. Moo tax ñu bare dañu du ñu lekk lu ñu rendi, lu ñu rey la ñuy lekk. Suma turandoo dafa daan wax ni wolof xàmmewul ñett: rey ak rendi, dem Màkka ak aj Màkka, miraas ak séddale. Nee na wolof xàmmewu ko. Nee na kaay reyal ma sama xar mi, kenn du ko wax, dinaan kaay rendil ma sama xar mi. Te ñi xam nga ganaar dafa naqaree rendi. Dañu amoon faal xalil, xam nga faal xalil, am jenn yër bu ne kaay leen reyal ma sama ganaar yi. Waaye dem di ko rendi ji, mu faal xalil topp ci, naa xool nu mu koy rendee. Ñëw taseeg waa ji, waa ji ni ko daal dafa ñu ma reyal ma leen, rey naa leen, dee nañ rek. Ñu ëpp nag dañu rey. Kon nag rendi la ñuy wax. Moo tax mu ne rey ak rendi xàmmewuñu ko. Mu ne xàmmewuñu dem Màkka ak aj Màkka. Fekkee la nga la war ci sa manasikul aj ji defoo ko, ajoo Màkka, da ngaa dem Màkka rek. Mu ni miraas ak séddale xàmmewuñu ko, ndax boo ne bu ci diw mosul mu ñaaw, miraas to da ngay séddale. Yooyu nag moom mooy li nga am. Beneen bi, bëgg nañu kii rendi mu tudd Yàlla. Yooyu mooy nga xam ne fa ñuy rendee nag, bu ñu fa tuddoon beneen tur day daal nekk xelam. Même tur Yonent bi saa sam kenn du ko tudd. Bismillahi, allahu akbar la ñuy wax, rendi ko, loo ca teg yaa xam. Am na lu ñu sib ci tabaski boobu, mooy sib nañu génnee xar mi du ko puukare woo. Ku dul imaam bëgguñu ko génnee sa xar. Léegi nag bu fekkee sa kër xatu lool, bari na ñoo xam ne ni ñuy génnee xar yooyu bëgguñu ko ci tabaski. Sib nañu it nga mën a rendi ba pare wut keneen ku la rendil. Xaru tabaski bi, bu fekkee da nga koo jël ni dañ koy tabaskee, même bu dee xar bu jigéen, sib nañu ku ca ratati wala ko dagg ci moom dara, ndax lu ñu tuddee Yàlla comme hadiya wala tabaski kenn door ci jël dara. Sib nañu ku jox ci yàpp wi ab yéefar, waxuma nag ahlul kitaab, mais yéefar asla moom kenn ko
Amu ci àq.
Amu ci àq. Ba des mooy sib nañu prix bu jéggi dayoo ci njëgu xar yi, maanaam cher, xar mu baax lañ bëgg, waaye nag benn prix boo xam ne bii sa mbokk yi amuñu xar, nga jënd xar moo xam ne jéggi na dayoo, loolu bokk na ci yi ñu sib. Ba ci des, sib nañu ñu tabaskil ku faatu, lu dul ni moom moo fi bàyyi woon xar. Fekkee nag nit ki dafa ne xar bii de dama ko fas yéene tabaskee.
Nisir.
Waaw, nisër ko, Yàlla dogal mu faatu, même bu ñu koy miraas kenn du jaay xar ba, fa lan koy bàyyi defal ko ko tabaski. Waaye nag ku faatu bu yàgg ñu ni dañuy wut xar tabaskil ko, kooku dañ ko tere. Beneen bi mooy xaru tabaski boobu nag lañ ca tere mooy kenn du ca jaay dara, kenn du ca fay dara. Sañoo sax ni ko kaay feesal ma, ma fay la lii, yooyu kenn sañu ko ci xaru tabaski. Kon yaakaar naa ni yii moo gën a tënk wàllu tabaski bi. Léegi nag Asan waxoon kon ñu xam ne sunna bu ñu feddali la, sunna bu ñu feddali nag bu mu tax ñu faat farata. Loolu moom da ngay gis ñoo xam ne nii duñu julli ji jumaa, duñu julli julli juróom, mais bu it ñëwee ñoo jiitu ci kanam ak seen mbubb.
Fëgg seen sijaada yi daal ak kurus.
Yooyu nag yu jar a xàmmee la. Kon nañu xam ne sunna bu ñu feddali la, waaye nag ku ci faat farata am na loo réere. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu tënk ci wàllu tabaski bi.
Jërëjëf oustaz Babacar. Xam naa balaa may jox Adi sax, dinaa taxaw ak yow ci benn ci point yi nga jaar, muy xar gi, xar mi ñu war a tabaskee. Xar moomu léeg-léeg ñu ci bare daal dañuy jàpp ne daal xar rek la war a doon, ba sañoo indi ci kër gi sax leneen lu dul xar, te lim nga yeneen yoo xam ne ñu ngi ci wetu xar, bu dul xar di béy, bu dul béy di nag wala gëléem. Waaye am na ñoo xam ne tey li ñu jàpp mooy xar rek moom awma tabaski. Loolu itam orientation war na am ba nit ñi gën a seen bopp gën a ubbeeku, war a xam ne bu dul lii war na mën a nekk lii.
Jërëjëf Oustaz Assane, loolu am na solo lool. Am na benn góor dafa mën a wax ni imaam yëpp dañoo waroon tabaski bëy.
Voilà.
Pour ñu xam ne mooy deuxième position.
Benn année rek ñu indi ay béy kese.
Waaw, nee na ndax parce que am na ñoo xam ne bu ñu yóbbu bëy seen kër, kër ga tas. Te it xale yi ñu yorul léegi dafay
Te béy moo gën nag ci tabaski.
bu fuuf Ci tabaski. Waaw kay, loolu lu ama am solo la. Kon nag xar kuy moo jiitu ci tabaski, tàpp bi topp ci, xar bu jigéen bi topp ci, deuxième position mooy bëy. Bëy moo gën nag, moo gën gëléem ci tabaski. Kon nag ñu xam ni borom kër bu Yàlla mayul xar nga am bëy, yaa ba tey yaa ngi ci sunna bi. Su amul bëy nga wuti nag, gëléem topp ci. Kon nag bëy mën naa tabaski bu mu indi coow ci biir kër yi. Nag dañ cee war a yar njaboot gi rek, xamal leen ni xar, dama mës a waxtaan benn bis ci tabaski, ma ne xar bu amul béjjën, bu béjjën ba damu di naaj, genn góor di rendi xaram, doom ji ne ko xar mi amul béjjën kenn du ko rey. Coow li bare, bu ñëw ni ma il faut nga kaay wax ci. Ma ne ko xar mu moo xam ne béjjën dafa damm di naaj la ñuy wax, mais xar moo xam ne dafa judd amul béjjën mën naa tabaski. Yooyu yëpp ay problème yoo xam ne dafa am ci kër gi. Kon nag bëy ñëpp bàyyi xel, surtout jigéen ñi. Pourtant ba na jigéen joo xam ne dafa naan jëkkëram bu fi indi bëy, te moom mënoon na jënd xar, mais leneen lay def ci boppam, mais du jënd xar. Kon nag sa Asan ni nga ko waxee, ku amul xar wutal bëy. Bëy moo ci topp, moo gën nag, moo gën gëléem.
Macha Allah.
Waaw, kon déggu aada léeg-léeg mu wuteeg dégginu diine bu baax a baax. Oustaz Adi, lan ngay sof rek ci li nga xam ne oustaz indi na ko te mu am solo ci wàllu bés bi nga xam ne dëgmal nañ ko, muy bésu tabaski, ak comportement yi ñu ci war a am, waaye itam lañ ci war a def te ñu war ko teg ci cadre jaamu Yàlla, bañ ko def ci cadre aada te mu ci wàllu woowu.
Oustaz Xasan, Imam Babacar li mu wax sofu na ba pare. Su ma amoon lu ma cay sof, damay wane rek, wane ne daal tabaski jaamu Yàlla la gu màgg. Moo tax weer wañu ko Yàlla sant màgg na, bis yañ koy def màgg na, jaamu Yàlla gañ cay def muy tur deret tamit màgg na. Weer wa màgg na, moom weeru tabaski bañ na ko ba far bokk ci weeri xaj yi. Ba alquran di wax ne alxajju ashhurun maalumaat, moo doon wori ak diggi ak tabaski. Kon màgg na ba bokk ci weeri xaj yi. Ñii ne 10 fan ci tabaski rek la, ñii ne 20 fan, ñi ci ëpp ñu bëree bëri ne tabaski yëpp, weer wi yëpp ci xaj ji la bokk. Waaye gis nga tamit fan ya nga xam ne ci la ñuy tabaski màgg na, ndax dafay bokk ci 10 fan yu njëkk ci tabaski, fukkeeli fan ba. Te xam nga ne Yàllaa ngi fonk 10 fan yooye bay wax ne wala yaalin ashri, moom Yàlla gëñ na ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Kon ndekk bisab tabaski bi sax bokk na ci fan yi Yàlla gëñ ngir maanaam màggaay ga. 10 fan yooye foor na ba yonentu baa ngi wax ne jëf yi ñuy jëfal Yàlla yépp dàkk ko ci weer 10 fan yi njëkk ci tabaski moo gënal Yàlla. Moo xam ci woor, ci julli, ci jàngal Quran, ci jihaad, ci jokk mbokk, ci seete ku feebar, nga fexe ba tàbbal ko ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski moo gënal Yàlla nga tàbbal ko ci yeneen fan yu dugut yooya. Xadis bi sax nee na fan yooya di 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, benn fan boo ci xoor dañ la koy bindal ko xoor am naafila goo ci def ci guddi gi dundal ko, ñu bindal la ko am ku dundal ku toll ni laylatul qadri, guddeeg laylatul qadri mi nga xam ne xayru min alfi shahri. Kon tabaski foor na ba tax na weer wa foor na, bis yañ koy defee tamit foor na. Bis bi ci boppam tamit dafa foor, ndax bis bi di bisab tabaski bis la bu màgg a màgg, màgg gu day nii, maanaam dafa bokk ci ayaamillaahi, fani Yàlla ya, wa zakirhum bi ayaamillah, ayaamullaahi yooya tabaski ci la bokk. Waaye bokk na ci tamit sha'airillah, mandargaay diine Yàlla ji, te wa man yuazim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Bokk na tamit ci xurumaatullah, Wa man yuxazim xurumatillah fa huwa xayrun lahu. Kon ci xurumatullahi la bokk, ci sha'airullahi la bokk, ci ayaamallaahi tamit ci la bokk. Kon bis ba foor na, weer wa foor na, fan yi nga xam ne ñoo ko ëmb, bii jiitu ko di yawmu Arafa, di fan bu di xam ne bis boo xam ne bu màgg a màgg la, tabaarakallaahu. Ban fan ba ko féetee gannaaw di fan bu màgg tamit muy yawmu tarwiya. Kon tabaski foor na. Waaye gis nga jaamu Yàlla gi ñu ci sant tamit mu wax ko, muy rendi am xar, jaamoo ko Yàlla. Boo ko amul nga wut bëy wala nag wala gëlëm, loola jaamu Yàlla gu foor la. Jaamu Yàlla ak tuur deret dafa foor. Moo tax gis nga yonentu Yàlla Aadama ba mu ñëwee, ñaari doomam ya, Xaabil ak Haabil, la xewoon ca ñoom bañ jotee dafa ne jaamu leen Yàlla. Kii jaamoo Yàlla xar muy am kuy, kii jaamoo Yàlla dugub. Waaye gis nga ba Yàllay nangul, borom xar ma la nangul, di Haabil ca Xaabil. Moo tax mu ne fa taqarraba qurbaanan fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min axar. Kam nanguloon mooy ko joxe woon xar ma. Gis nga ko yonentu Yàlla Ibrahima moom tamit jaamoo na Yàlla ci xar ba mu dogoo ngir rendi doomam ja, Yàlla dafa bi dibhin azimin. Gis nga ko maami yonentu bi di Abdul Muttalib ba mu nisëree rendi doomam ja, dafa mujj jotee ko, Yàlla jotee ko ci 100 gëlëm. Loolu lépp mu jaamoo ko Yàlla. Ba daana wax ne moom yonentu bi ne anam nu zabihayni, maay doomi ñaar nañ na moon rendi. Sama maam Ibrahima na moon naa rendi Ismail, Yàlla jotee ko xar. Sama maam Abdul Muttalib bëggoon naa rendi Abdullahi, ba tey Yàlla jotee ko 100 gëlëm. Gis nga tamit dafa bëri ci jaamu Yàlla yoo xam ne bu la arrivé ci sa jaamu Yàlla, Yàlla ne la tuural deret, rendil xar. Yaa ngi nii boo xajoon xaj ak tamattu wala nga xaj ak xiraan, dañ lay wax ne la comme dëkkoo Màkka, joxeel hadiyu ca xar. Boo ko amoon nga xoor foofa 3 fan, boo ñib see xoor 7 fan. Gis nga ko bi nga amee doom, Yàlla wërsëgal la ko, bis ba dellu si dañu la tuural ko deret nga rendi am xar. Boo ko amoon nga door a ut bëy. Kon jaamu Yàlla ak tuur deret, ni ko imaam Babacar waxee, jaamu Yàlla la gu foor. Moo tax Yàlla dugal ko ci raawu julli. Ba mu tuddee julli rek moom la ci teg, qul inna salaati mais wa nusuki. Kon nag li mu wax am na solo, nañ koy def te fekk Yàlla rek tax. Buñ ca dugal benn puukareew, buñ koy def xar mañ koy defee bu mu am benn ayib, comme ni mu limee ayib yooyu nga xam ne moo nekk ci hadis bi: patt mënut, buy soox mënut, bu feebar ba nga xam ne tey karaw gaa nga siiñ booba tamit mënut. Yooyu yëpp ñi koy daw ci tabaski mi. Su ko defee tamit nag borom kër yi nañ koy xoyofal seen njaboot yi. Loolu sa borom kër gi fi mu jàll diggante ba am xar xamoo ko, bu ko xeebal xaram ma. Waaye mu sonn yendu ci àll bi dang dangi nga ne ko xar si nga may indil, loolu tamit baaxut. Wala mu dang dangi bay sonn nga ñëw naan ko léew xamoon naan da nga ma fi teg gàcca, bëy wi nga ma fi indil. Yooyu yëpp tey bari na borom kër gu nekk ci biir suuf. Waat naa ci Yàlla boo toppee tànk ya, njaboot gi ñoo ko ca dugal ci coono biñ koy teg ni attanu ko. Kon waxtaan wi daal tabaarakallah rafet na. Waxtaan wi am na solo lool.
Muy lu am solo.
Xam naa Assane nag maa ngi doon seen xar yi, xar yi dafa mel ni bëri na lool. Mu ngi mel ni Yàlla na Yàlla jàppandal xar yi. Technicien bi mi ngi doon wan xar yi léegi. Boo ko defee xam naa nag borom njaboot yëpp ñi ngi seetaan xar yi. Kon tamit Yàlla na Yàlla yombal xar yëpp rek ci borom kër yëpp, rawatina nag ci ilimaan yi. Ilimaan yi tamit dañoo war a am xar yu baax a baax a baax. Kon tamit Yàlla na Yàlla dimbale lépp ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin. Jërëjëf Oustaz Adi, comme ni nga ko waxee waxtaan wi am na solo te ñëw na ci waxtoom. Orientation bi ci gën a am solo nag, xam naa suñu mbokk tukulóor yi ñoo ko war a gën a dégg, muy ne yëf yi du ci yàpp wi, waaye la tax yàpp woo jóg la. Oustaz Adi junj na lu am solo sànq ne ayyaamullah, bés yi dafa am solo, muy bésu Yàlla ak jamono yëpp daal, lépp lépp ñu tënk ko loo xam ne idaafa ko ci Yàlla ci boppam. Waaye bu ñu delloo ci li Oustaz doon junjee itam, muy wàllu li ko waral, dañuy gis ni itam mbind am na fa. Nit koo xam ne dañ ko ne woon rendil sa doom, mu am ci ndigalu Yàlla, mu am intention war a def loolu ak loolu ni mu jafee, loolu mbind la. Doom ji nga xam ne dañ ko ne dañ lay bëgg a rendi te Yàllaa ko wax, mu ne bu dee loolu la nañ ko def. Te yaakaar naa bu fekkonte ne loolu moo continuer ba léegi, bu weeru koor di jeex rek, gars yi yëpp, jeunes yëpp dañuy laaxatu, dañuy réer, bàyyi ba tabaski yi weesu na nga door a génn, dama bañoon ñu tabaski ma. Léegi nag Yàlla soppi ko def ko leneen, nga ñëw rey doomu jàmbur, terale ko sa doom te santoo ci Yàlla, xamoo la nga war a def.
Loolu la ubbee moo tax lu am solo la.
Loolu la ubbee muy lu am solo. Kon Oustaz Babacar, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Am na solo, xam naa du ñàkk beneen yoon itam ak ci leneen nga ñëw itam soof ci bu fekkente ne am na ay kàddu yoo xam ne yaa ngi koy nar a tëj.
Yoo war a dolli
Liñ ciy jeex rek mooy gannaaw bi ma leen sante ba pare.
Xam naa yaa ngi toon ci couleur yi, mais benn séeréer dafa ni woon, nee na ki jàng ba indi tabaski moo ëpp xam-xam ki jàng ba indi fi koor. Xaw ma nag moom, waaye benn bi mooy rek ci wàllu it. Boo demee ci xutba Seydi Hadji Malick bi, dafa wax ni it du rek sol yére yu bees. Nee na it mooy ki jaamu yàllam gën a yokk. Mu ne it mooy ki ñu jégal bàkkaaram. Mu ngi indi ni Abdullah ibn Mubarak dafa laaj benn labbi ni ko kañ la seen iid yéen? Labbi bi ni ko bis bu ma xëyee suba ba ngoon moyu ma ci Yàlla rek, iid la ci man. Kon nag gis ne bisu iid bi moo tax ñu sopp ku dundal guddi ci jaamu Yàlla. Fii nag li fi am mooy programme fa yépp ci guddi googu lañ koy def.
Kale.
Moom moo xam cosaan la, moo xam feneen ak feneen, yooyu rek la ñuy def. Léegi nag kon li borom bi ne in hum illaa kal anaam, ki tabaskee xar ci bëccëg bi, ca ngoon nga mu def loo xam ne xar du ko def.
Te fekk gënoo xar ma loolu.
Est-ce que xar ma gënu ko? Te yent bi noonu bare na ko warta la nga war a la gën. Bare nañu tabaskee xar bu ngoon ñoo xam ne xar mi leen gën. Kon nag xéewloo xéewalu Yàlla mooy ko ci ngoon ki, yooyu jar naa mooy tandiku. Kontaan nañ bu baax a baax, comme ni ma ko waxoon rek, di leen sant.
Jërëjëf.
Yàlla émission bi leer na. Jazakumullahu xeyran.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Babacar. Kon Oustaz Adi, ñu ñëw rek li ñu waxtu may ñu ñëw ci ñaareelu xaaju émission bi, muy laaj yi nga xam ne desoon na fi bii passé. Oustaz Adi, kii dafay laaj benn aaya boo xam ne mu ngi ci Alquran, rubbama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin. Muy laaj loolu lan lay firi. Mu mel ne yéefar yi dañu bëggoon nekkaat ay jullit. Loolu ci àdduna la wala ci àllaaxira la, ginnaaw rëccu ba, wala naka la daal? Lan mooy maanaa aaya boobu?
Xasan, mën naa nekk ci ñaar yëpp. Boo demee ci mufassiruna yi, mufassir bu ne mel ni Xaasin ak bu bayaan Abdurahman, dafay wax ne ku dunul jullit bu demee bay dee, ñiy rocc ci rooxu ga, dana jàkkaarloog nag dëgg foofa. Da doon nelaw waaye foofa la yeewoo. Ci lay xamee ne lam nekkoon lépp ay caaxaan la, lislaam rekk mooy dëgg. Foofa nag moom dana ngéejuwu ne su ma yëgoon nekk jullit. Soo lëggee tamit waa safara, bu ñu leen dugalee safara, ci ñi nga xam ne ay jullit lañ woon, mais seen mooy Yàlla ya ñoo ëpp seen topp Yàlla ya, ñi nekk faak yéeféer ya. Yéeféer dañ leen di laaj ne waaw yéen lu leen dugal fii? Xanaa gëmu leen woon Yàlla? Ñu ne ah kay. Xanaa daanu leen julli? Ñu ne ah kay. Xanaa daanu leen jàngal Quran? Ñu ne ah kay. Xanaa daanu leen xoor di aj Màkka ak joxe asaka? Ñu ne ah kay. Kon yéen ñun nag li ngeen lim nii yëpp ñun defuñ ci dara, te ñun ak yéen a bokk nekk safara, lu ngeen ñu ëppale? Bu ñu waxee loolu rek nag, ci la Yàlla joxe ndigal yonantu yi, jox ndigal malaaka yi, jox ndigal waliyu yi, ñu jëlee fa gaa yi ramu leen nag. Bu ñu leen ramoo ñiy génn nag, foofa nag yéeféer yi danañ ngéeju ne ah ñun suñ yëgoon nekk jullit, ndax su boobaa gaa yi bu ñuy génn ñi génn, ñi mën a génn ànd ak ñoom. Moo tax mu ne rubbama yawaddu lazina kafaru law kaanu muslimin. Loolu la ci namu Oustaz Xasan. Kon mën na nekk ci àdduna ba ngay sukuraat, mën na nekk tamit, day nekk tamit ci àllaaxira. Ñaar yëpp jamtalu na ko ci ñaar yëpp lay doon tamit.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj li xew ci jamono léeg-léeg bu tabaski comme ni mu dëgmalee nii, ñuy woola ne la gañe nga xar wala ci mel noonu ci wàllu téléphone yeeg yooyu. Ndax loolu bu boobaa boo ci amee xar, xar moom mën nañu wax ne mën nañ ko tabaskee, wala boog anam ba nga ko amee dina tax ba mu war a mën a bañ a nekk?
Fa mel ni Xasan tontu nga laaj bi sax. Su fekkee dañ laa wax ne gañe nga xar, bu perte. Su fekkee nag li waral gañe am ñu perte mooy su fekkee ña ñuy woo ne leen da ngeen a gañe xar, ba ñuy woote dafa am luñ perte ci seen woote ba, ñeneen ña tamit am luñ perte ci seen woote ba. Ci biir loola bu matee lu mat 100 auditeur, Yàlla dogal 90 yaak juróom-ñeent yëpp perte nañ. Te mun naa am ba ñuy jot ak la ñuy jokkook ñi perte nañ 2000, ñi perte 1000 francs mbaa 500. Am nag ci ñoom ku gañe, loola moom daganut, carte nandite rek la. Waaye su fekkee ne nag yow yaa yore sab entreprise, say clients yi nga bëgg leen a may xar te dajul ñëpp, nga ne ah kon kat dama koy lëtture rek, wala dama koy def sax ci woote, ku woote tombeeg nangam yaa moom loola, te amul benn ku cay am looy perte ca loola, loola moom dara nekkul ca. Kuy mayee lu dajul ñëpp la, nga seet loxo boo koy jaarale wala buntu boo koy jaarale ba mën a joti ca ña nga xam ne ñoo ko moom. Waaye su fekkee dafay am lu may perte, keneen am lu muy perte rek nag, loolu du dara lu carte nandite. Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Gañe bi daal Oustaz Adi, bu fekkente ne dafa am ku perte nga door a gañe, bu boobaa du dagan, bu dul loolu mën na nekk. Oustaz Adi, kii dafay laaj, nee na dafa bàyyi ay kabaar ci it bi passé, Imam bi dafa bàyyi ay kabaar ci takbiraat yi mu waroon def. Léegi bu mu sëlmalee ñu ne ko war nga sujjoot lu mel ne xabla ak yooyu, mu ne warul nekk ndax sunna la li mu bàyyi. Muy laaj atte boobu, bu fekkente ne dafa bari ay bàyyi ay takbiraat ci kabaar yi mu waroon def te defu ko nombre ba, lan mooy atte ba?
Kabaar ya bu ko bàyyee wala mu bàyyi ca, buy rakkaa bu njëkk ba juróom-ñaar lay doon boo ca boolee takbiratul ihram, buy bu ñaareel ba juróom benn lay doon boo ca boolee kabaar ak jub ba. Boo ko bàyyee mbaa nga bàyyi ca, su fekkee bi nga koy fàttaliku rukkoo agoo, sharia day wax ne demal nga jàngaat li nga jàngaat, da nga demal nga kabaar, bu paree nga jàngaat li nga jàngoon, ndax dañuy bëgg kabaar ya jiitu njàng ma, njàng ma nekk ca gannaaw kabaar ya. Su paree nag ñu ne la yokk nga, kon da ngay sujjoot, maanaam li ñuy tuddee ba'da salaam. Su fekkee ne nag bi ngay fàttaliku kabaar ya, yow ci sa bopp rukkoo nga ba pare, moo xam ci rakkaa bu njëkk ba la, moo xam rakkaa bu ñaareel ba, kenn mënatu koo dabaatalati, continuer bu julli gi jeexee nga sujjoot xabla salaam, xam ne da ngaa wàññi kabaar ya. Moo xam nag benn nga bàyyi, moo xam ñaar, moo xam ñett, moo xam lépp nga bàyyi, loolu rek mooy àtte ba. Bi nga koy fàttaliku daal, su fekkee rukkoo goo, demal nga kabaar yi te jàngaat, après nga sujjoot ba'da salaam. Su fekkee bi nga koy fàttaliku rukkoo nga, continuer bu jeexee nga sujjoot xabla salaam, Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na ndax yàppu tabaski mënees na ko may ay dëkkandoo, nga ne daal sama dëkkandoo yi laa jox sama yàppu tabaski rek, wala boog am na orientation beneen bu ca nekk?
Xasan, mi ngi mel ni suñu mbokk mi imaam Babacar sax tontu na ko, nee na ku duhul jullit amul àq ci yàppu tabaski, su fekkee ab mushrik la, bokkaalekatu Yàlla la. Waaye su fekkee ki nga xamee ne nii duhul jullit, moom ahlu kitaab la, te mi ngi nekk ak yow ci quartier bi, ci koñ bi, rawatina nga togg ko ba mu ñor mu koy xeeñ, su boobaa xalaa kulli xaal mën nga ko caa yàkkal nag, dara néewu ca. Ndax yonentoo waxoon Aba Zarinil Xafaar yi ne ko ida tabaxta maraqatan fa akthir maaha wa taahad jiraanaka. Yow Aba Zarin, boo toggatee lu am ñeex muy xeeñ, bu yàpp woo dajul ñëpp tamit, fexeel ba ñeex ma ña muy xeeñ nga may leen ca. Kon nag loola kat bu fekkee du wut jullit sax, bu xasee ñor nag, kooku moom duñ ko tere kenn, mën koo caa may comme lu xas moom kay bu ñoragut fa la wax jane, waaye bu xasee ñor moom, kum xeeñ rek na nga ko ca may, ak donte du wut julli sax, Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafa nekk ci kër goo xam ne dafa am xaj, mu am bés nag mu jàpp ba pare, xaj bi ñëw mu laal ko, am ñu ko ne boo laalee xaj bi sa njàpp yàqu na, muy laaj ndax laal xaj dina tax njàpp yàqu wala déet?
Xasan, njàpp ñaar rek a koy yàq, toj ak sabab. Ñaar yi rek mooy yàq njàpp. Toj nag fu ñu ko waxee mooy lu génn ci ñaari bunt yi, ci génn goo xam ne dafa nekk ci anam ak wér ak ci anam ak baaxoo. Lii rek bu fekkee génnee na fa, moo xam buntab kaw wala buntab suuf, ci anam ak wér ak anam ak baaxoo, kooku mooy toj. Sabab nag dafa bëri. Laal jigéen jublu ko ca am ko ca, sa sabab Yàlla, jublu ko ca taxamoo ko ca, ca sabab Yàlla. Su ko defee tamit nelaw ca sabab Yàlla. Waaye xalaa kulli xaal daal, su ma doon tënk ma lay wax ne rek yay toj njàpp daal ca toj ya muy ahdaas ya ak asbaab ya, laal xaj bokkut ca woon. Boo doo ko sekk, doo ko fekk ca sabab ya, doo ko fekk ca toj ya. Kon daal laal xaj moom mënta yàq njàpp, Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na toxal azaka jëlee ko ci benn dëkk yóbbu ko ci beneen, wala jëlee ko ci benn société yóbbu ko ci beneen, ndax mën na am loo xam ne dina tax ba ñu maye ko, wala bokk la ñu mayee la mutlaqan?
Toxal giñ jàpp ne mooy toxal asaka mooy nga toxal ko lu ëpp 70 kilomètres, muy diir bi ñuy wàññi julli, lim bi ñuy wàññi julli. Waaye fi nga ko toxalee fekk matul 70 kilomètres rek tudd toxal. Loolu la Imaam Maalik wax ci Muwatta. Waaye su fekkee da ngay toxal tal fi nga ko toxalee ak fi nga ko yóbbu ëpp na 70 kilomètres, su boobaa te ña nga koy yóbbul gënuñoo sonn, baaxut, gënut. Su fekkee ñooñaa gën a sonn nag, jëlal la gën a bëri nga jox leen ko, jël li gën a néew jox ko fii nga liggéeyee ko, nga xam ne ñi ngi koy romb, seen xel nekk ci, seen bëgg-bëgg nekk ci. Bu ñu xamee coono nag, jëlal lépp nga yemale ko fi nga ko liggéeyee. Loolu daal la ñu bëgg ci asaka. Loolu la Malik tamit wax, dafa bokk ci sartaay nangu asaka nga joxe ko fi nga ko liggéeyee, ndeem ñooña ña nga fa ta aajowoo ko. Su amee ñu leen ko gën a aajowoo tamu sori, jëlal la gën a bëri jox leen ko, jël li gën a néew bàyyi ko fi. Bu ñu xamee nag Jëlal lépp nga far joxe ko fii nga xam ne ñoo ko xaajoo Xasan. Te jamono ji yaakaar naa damay joxe asaka foo jëm nga ne sama dàll yi laay sol, jaratu ko. Joxe asaka fu mu ne ji jamono jaratu sol dàll. Ndax bala ngaa jéegu ñaari jéegu gis moom mu nga koo dajee rek daanaka mën nga ko jox asaka.
nga njëkk a taseel rek moom nga koy
Ndax Maalik nee na ko amul dundab ren ba déwén ci sa lépp, ci sa dëkkuwaay, ci say ordonnance, ci sa lekk, ci sa colaay, ci sa njàngi doom, su boobaa kooka mën naa lekk asaka. Ñi amul lii nag yaakaar naa ñoo gën a bëri ñi ko xam, Oustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na nan la ñuy kafaara jotaay boo xam ne jotaay bu ñuy waxee lu waxuwul wala di ca jëfee lu jëfewul, nga toog fa ba na war a rëccu war a kafaara loolu, lan nga war a def?
Jotaay boo xam ne daal dañ fay wax lu waxuwul, soo fa demee buñ koy wax rek femmal ñi koy wax, ne leen bàyyi leen lu bon li ngeen di wax. Suñ la toppee nga am yool, ñoom tamit ñi am yool. Suñ la topput, charia dafa wax ne du mooyu leen nga wan leen gannaaw, bàyyi leen ca lañ ne, ñoom ñooy am bàkkaar. Waaye boo fa toogee ñiy wax lu bon te yow donte waxoo ko yaag ñoom yéen a ca xem képp, seen làmmeñ wa ñooy jëw, yow sa noppi bi mooy jëw, te yooyu yëpp benn baaxu ci. Di wax lu bon, rëbbam Yàlla day dal ci seen kaw, te ku dend ak ku ñuy rëbb, rëbb ma dal ci sa kaw. Kon du mooyu leen nag. Jamono jooju nag ñi wax noonu nag nga am loo ca dégg mu naqari la nga femmu leen ba tax nga jug dem, boo koy kafaara da ngay wax rek subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Su ko defee kon nag subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka, yow Yàlla daal tudd naa sak sell, maa ngi lay jéggalu, yow Yàlla tamit maa ngi tuub jub maanaam jëm ci yow. Yooyu boo ko waxee rek la nga déggoon ca jotaay ba muy majlis ba te nu du wutoon lu déggu, sa ñaan googu nga ñaan dana ko mën a kafaara. Kon Xasan daal loolu tamit jar naa bàyyi xel, bañ di toog ci jotaay yi nga xam ne doo fa dollee ko, doo fa sëfee aw yiw, doo fa sippeekoo ci bàkkaar, mais da nga fay sëfee ay bàkkaar, di fa sippeeku ci aw yiw te mu bëri lool ci suñu jotaay yi. Yooyu yëpp dafa jar a daw, Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi, waxtu waa ngi ñuy dab waaye xam naa ñu tënk ci laaj yi. Oustaz Adi, kii dafay laaj nee na ndax yoon maye na nit ki di feete anniversaire juddoom?
Dafa xiir rek, waaye anniversaire am ba moom feetu woon na ko keroog ba mu juddoo, bis ba dellu si ñu ngénte ko rek, keroog la ko feetu xoon. Moo taxoon sax ñi rendil ko xar, ilimaan li muy bëri bëri soxla dagg yitteem ñëw noddal ko ci ndeyjoor, li xaamal ko ci càmmooy. Bu fa nekkee doomi daara yi dajee fa ñu wàccee ko kaamil, ñu tasaaree laax ya, bu fa ñi yàkkamtiwut yendu ñu togg añ ba. Su ko defee loola lépp doy na feet nag. Te tamit loolu la lislaam santaane tamit ñi war koo feetu. Waaye su fekkee da ngaa bëgg saa yu dellu see nga feetu ko, man bi ma am ma feetu ko, kon ci feet rek la ñuy dëkk. Ndax kenn ku ne xam nga bis, te bis boo am da ngaa bëgg ñu fekkale la, kee tamit dafay bëgg mu fekkale si ko. Kon su boobaa loolu lislaam du ko santaane. Santaane daal lislaam ñetti feet rek la am, ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Te ñetti feet yooyu tamit doy na feet bu baax a baax a baax. Man nga wax ne mooy feetu idul fitri ak idul adha gi nga xam ne tabaarakallaahu ñu ngi koy dëgmal, ak yowmul jumaa. Ñett yi doy na feet. Yowmul jumaa mooy feetu jullit ñi ci julli, idul fitri mooy feetu jullit ñi ci weeru koor, idul adha mooy feetu jullit ñi ci xaj Màkka, ci jaamu Yàlla gu mag googu ñu bàyyee ko. Ñetti feet yi ku ko Yàlla jox doy na. Boo demee sax si yeneen hadis yi gën a bëri ñaar rek la ñu tudd, mooy idul fitri ak idul adha moo nekk ci hadis bi, Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi, balaa may ñëw ci ñaareelu laaj bi rek, xanaa ñu fàttali mbokk yi ne rek incha allah Walfadjri ni mu ko baaxoo at mu jot ni muy couvrir pèlerinage bi, noonu lañ ko fas yéene defee, dara du leen ci ump incha allah, lu ci aju ci wàllu information, lu ci aju ci wàllu ngeen yóbbante sax seen ñaan la war na ci bésu Arafat boobu nga xam ne bés bu am solo la ca ka nekk foofu ak ki nekk fii, nga xam ne boo ko wooree dafay mel ne woor nga jamono bi yëpp, muy bés bu am solo boo xam ne nit ñi baaxoo nañ di ko woor, waaye itam ku ko woor doo ko rëccu, ndax bés la ci biir bés yi, bésu promotion la comme ni ko Oustaz Adi di waxee, muy bésuk Arafa ci koo xam ne nekkul foofu ci Arafa. Xanaa ñu xirtal bokk yi rek itam ñu ittewoo ci woor ko. Incha allah Walf dina leen couvrir yooyu yëpp, ngeen mën a jokkoo itam, jokkoo ak suñu mbokk ujaaji foofu. Oustaz Adi, kii dafay laaj lii kafaara ngéñ, maanaam jëw. Bu fekkente ne da nga jëw, lan ngay def ba nga tuub ci jëw boobu ba te fekk keneen nga jëw?
Jëw daal dafa baaxut, lu ñaaw la, bàkkaar bu mag la.
Bàkkaar la boo xam ne mën naa yóbbu nit ki safara, te jëw du dara, mooy tudd sa moromam nit rek fu mu nekkut. Xam ne tudd ga bu ko déggoon du ko neex, loolu rek mooy jëw. Yàlla nga koy ñaawlu ci alquran ba koy niraleeg nit kuy lekk yàppu moromam nitam, niramam nitam moo xam ne mbokkam la, benn ñi bokk ndey mbaa ñi bokk ndey ak baay mbaa ñi bokk baay mbaa ñi bokk ci meen wala ci gaño. Yooye lekk yàppam wa ñaaw na, waaye mu ne tax waxuma lekk ko, waaye fekk na ma nga dee. Ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma aqihi, bu ca xemoon doy na may mu ne mayitan, bu ca xemoon doy na mu ne fa karihtumuhu. Kon noonu la jëw bonee. Su la dalee nag ci nit, soo dajeeg moom baalu ko àq, jër nga koy leeral ne ko dama laa jëwoon, ndax ñun xeetu yonent bi Yàlla ñu mooñaaleeg sutura. Bu doon xeet ya jiitu woon faw li nga koy baalu àq nga wax ko ko ba mu leer, bu la mënee baal baal la, waaye buy ñun nag moom da nga koy fas ki sa xol rek te réccu lu taxoon nga def ko rek, dogu dootoo ko defati rek, baalu ko ci àq fasaale ko. Waaye tamit kooka nga jëw, bëgg nañ tamit nga jéggalul ko Yàlla. Boo jëwatee nit da ngay wax ne allahumma ighfir lana wa lahu, yow Yàlla, Yàlla nga ñu jéggal, waaye Yàlla nga jéggal kii ma jëw. Am na riwaaye bu ca dolli sax nga tudd dara ci ay rafet rafetam. Boo demee ci Saydu Saabiq fiqhu sunna wax na ko, nga seet yu rafet yi mu def, ndax ku fi yàgg yàggee nga fi, nga ne vraiment ku baax la, moo def lii, moo def lii, moo def lii, nga nangu ci yu baax ya mu def. Kon loolu mooy tax, ndax dafa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne yoonu Yàlla nekkut ca, ki nga ko séq rek la. Bàkkaar ñett la, day am bàkkaar boo xam ne Yàlla du ko jéggale, muy bokkaale. Am bàkkaar boo xam ne nii Yàlla mën na koo jéggale, dana ko jéggale ci coobareem. Am bàkkaar boo xam ne yoonam nekkut ca, mooy boo xam ne daf ko tooñ sa moromam jullit. Boo lëgee yaag moom la, bu la jéggalee baax na, bu la jéggalut Yàlla jël sa lu bonam la këpp la ko, jël lu baaxam la, sa lu baax li kon nga fayee ko ko, bu jeexee te jeexul ñu jël lu boni kale këppal ko ko. Yàlla nag mën naa def nga def lu baax yokku ca ba Yàlla fayal la, ndax ku waroon a fay boo xamee ku la fayal tamit ba tey loolu mu bàyyi ko ci min xasaa'inil majid, loola tamit ba tey baax na. Fee tamit bu ñu ne sax am na ñu ne israak, ñu ne ah kay Yàlla mën naa danay jéggale yëpp sax, ndax laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru dunuba jamihan. Waaye ala kulli haal daal tooñ sa moromam nit daal dafa jara daw. Moo tax bu fee bam ne inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi, fii mu ne laa taqnatu min rahmatillah, ah ñu ne fii dafa tëkku rek, fii dafa jéggale. Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Xasan, mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu wi jeex na. Lépp lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. Delloo sant suñ gan gu tedd gi tabaarakallaahu imam Babacar, dagg ay yitteem ñëw, li ko Yàlla baaxee mu ñëw pour baaxee si askan wi ci wàllu tabaski, leeral na ko. Kon nañu góorgóorlu ci tabaski gi nekk suñ kanam, fexe ba bokk ca ñay tabaski te bañ a bokk ca ñay ta bis ba, ndax boo tëyee bis bi rek boo moytuwul yeneen bis yi ca kanamam yëpp dañuy mujj tëla. Te wax na leen lu leer nañ ki tabaski ka muy war mooy ku ko man. Malik nee na ki ko man nga xam ne mooy xaadir bi, mooy koo xam ne njëg gi ren ba déwén amul ci soxla, du ko yàqal dara ci fayu njàngam, du ko yàqal dara ci fayu njàng ay doomam, du ko yàqal dara ci wàllu ordonnance bu muy war a jëndee, du ko yàqal dara ci fayu luyaasam fekkee dafa luye, du ko yàqal dara su fekkee ne bâtiment bu mu doon tabax la pour war caa dëkk ak njabootam. Ku mel nii daal lañ jàpp ne mooy ki man tabaski. Kon ndeke ñi ko Yàlla wàccee bari na de, waaye tamit ñi ko Yàlla wàccee ñiy jéem a yéeg tamit bari nañ de. Bu la Yàlla wàccee nga jéem a yéeg nag daanu mën na caa am, daanu foo ko fekk loos wu damu tamit mën na caa am. Boo jëlee ku mel ni imaamu Saafi mu ne kii tabaski war mooy koo xam ne am na lu tolloog nisaab ci asaka, kooku mooy 85 grammes ci or. Boo ko jëlee ci CFA mu jox la 1 million 200. Ku am lu toll noona, bor nekkut ca, xaq jàmbur nekkut ca, soxla soo xam ne su taxaw nekkut ca, mu ne kooku la tabaski war. Yaakaar naa nag ñi mën a génnee loolu rek bëriwul. Kon daal boo demee ci mbooleem masaahib yi, kenn ku ne bu waxee ñi tabaski war rek, bu fekkoon ne ngiram ma 100 nit ñoo ca nekk, 70 ya mën nañoo taxaw ne man de warut ma, ci Malik, ci Shafii, ci Abu Hanifa, ci Ahmad ibnu Hanbal. Yow nag bu la Yàlla wàccee nga ne man wàccu ma damay yéeg, da ngay daanu. Bu la Yàlla yennee nga ne man damay yanu, ah su boobaa tamit da ngay diisal sa bopp.
Doo attan.
Moo tax loolu moo ñu sonal ñun ñu bari. Yàlla wàccee nañu mais dañoo nanguut a wàcc. Moo tax léeg-léeg tabaski gi passé nga dégg nit ne é man di tabaski gi xaw naa caa dee. Koo dégg mu jëfee sunna ba pare na xaw naa cee dee rek, jëful sunna. Sunna dafa ñëw ngir teggi la coono, waaye ñëwul ngir teg la coono. Waaye tabaski naa xaw naa dee, sama ngénte li xaw naa caa dee, sama céet gi xaw naa caa dee, sama ngane léeg mag gi xaw naa caa dee. Te alquran ne yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Foofa kon jëfee sunna nekkut fa, coono dikk na.
Aada dugg na daal.
Kon nañu bàyyi xel yow borom kër gi tamit, bu la Yàlla wàccee wàccal ak lu métti métti.
Su ko defee tamit yéen soxna yi, bu Yàlla wàccee seen borom kër, manoon na ko mënatu ko, da ngeen ko comprendre. Dem leen jënd yàpp rek leen teral xale yi. Su ko defee tamit la dëkkandoor yi man jox leen ko, ngeen xamee loola. Moo daan xottil xale yi amatu ko, seet leen ci yére ya, yére fekk mu ngi mën a sañse rek bees na. Waaye nag xew wu jot nga bëgg yére bu bees ci sa bopp, say soxna, say doom, loolu Xasan yombul. Dana waral dugg ci loo mënta dugg, dana waral dem ba dugg ci place boo mënta génnati. Te fekk na loolu lépp sa njaboot ñoo la ci dugal, te loolu lépp tamit dara jaru ko. Kon nañ ci bàyyi xel, lislaam ñëwul ngir sonal kenn, lislaam ñëwul ngir teg kenn coono wala tiis, même safaan bala dafa ñëw ngir teggi coono yooyu ak tiis yooya. Njaboot gi ñoo ci mën a comprendre seen borom kër yi, ma man cee ànd ak ñoom, oyofal leen ko. Niñ na nijaay yaa ko daan def, waaye xam nañ ni jamono ji tëree, taxawal yére bi nekk nañ fi, nañ dem ñu cuubi ko, nañ dem ci fóotkat bi gaaw fóotlu ji, xale yi kat nañ leen jox lii ak lii, waaye nijaay lii mënta ñàkk, foo ko mën da lijjanti da nga dem uti ko fi, samay nawle laa nekk ak ñëw takk tas maanaam taxawu la, dana waral borom kër dugg foo xam ne boo liggéey du fa mën a génn, yaay mujj togg añ di ko fa fekki. Te loolu lépp kon jara dara jaru ko, nañ ci bàyyi xel. Tabaski la ñu sant, mais kenn sant ñu tëbis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.